Sëñ bi, la ma nekkoon say tànk.
Waaw sëñ bi, man de maag sama soxna si dañoo war a marié wu bientôt. Moo taxoon ma ne ko nañ dem ci sëñ bi, borom xam-xam la, mu xoolal ñu suñu biddéew ndax ànd na wala déet, ndax lu am njëriñ la loolu.
Ah sëñ bi, li ma gis nii pettaay woon ma ko nii. Muy yéen ñaar seen biddéew àndul de. Li ma gis nii pettaay woon ma ko. Mooy kii boo ko takkee njëkk yi dañ koy xeex. Waaw, gis naa fi xeex bu met.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Te nag li ma gis nii pettaay woon ma ko, dafa mel ne yow sëñ bi da ngay forcer rek, parce que kii li ma gisee nii ay waajuram ànduñu ci sëy bi de. Dafa mel ne yow yaay forcer rek ne damay takk xale bi. Li ma gis nii tamit de, ah, am ngeen njaboot gu sew de, waaye seen ñetteelu njaboot day génn àddina. Waaye yow lii naan teet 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 moom pour lan la?
Lii de heure bu nee teet teet rek xamoo ne dangay fen.
Déggal loolu. Loo leen fi defati? Waaye génn leen kër gi.
Yow xoolal say biddéew ba xam daje na.